Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Insha allahu taala. Tasawuf nag kon dañuy njëkk a xamle ci lu gàtt, xamle ne ab xaaj la ci biir lislaam boo xam ni mënu cee génn mukk. Buñ demee ci alquranul karim da koy tuddee at tazkiya, mooy ni nit ki di def ba sellal biiram, génne ci mboolem jikko yu bon yi, dugal ci mboolem jikko yu baax yi. Ci loolu lay mën a àgge ci leeruk sunu borom tabaraka wa taala, feeñ ci biir xolam ak ruuxam. Tazkiya dafa bokk ci li nga xam ne yonente yi mooy seen mission ci kaw suuf. Ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ihsaan lañ gis mu di ko tudde, te loolu feeñ na lool ci xadiisu sayidna Jibril ba alayhi salaam, bi mu ñëwee laaj yonente bi lan mooy islaam, yonente bi tontu ko, mu laajaat ko lan mooy imaan, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko, mu laajaat ko lan mooy ihsaan, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko. Ci mujjug xadis ba, te xadis bi Seydina Omar ibnul Xataab moo ko nettali, di xadis boo xam ni ñëpp ci daje, di xadis boo xam ni moom amul maanaam benn sikk ndax saxaaba yu bari dañ ko fekke. Ci mujjug xadis ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ne innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum, Jibril moo ñëwoon di leen jàngal seen mbirum diine. Boroom xam-xam yi nag baluloo ci ne kon ne xadis boobu lépp diine daje na ci, ndax ñetti xaaj maanaam ñetti wàll yoo xam ne lu ci ne Jibril laaj na ko. Am na ñu ko def ñeenti wàll, waaye li ci ëpp solo mooy laaj na ko ci wàllu islaam. Ñu gis ne islaam kon mooy lijjanti mboolem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne daa fes yi cër yi def ak jëflante bi nga xam ne mooy dox ci diggante jaam ñi. Loolu nag mbirum cër la, ni ñuy julleek, ni ñuy wooreek yi ci aj ak ni ñuy natte asaka ak lu aj ci jaay ak takk soxna ak yi ci aj, yooyu yëpp xaaj bi koy lijjanti ci diine moom mooy al islam. Boroom xam-xam yi tudde ko al fiq, maanaam ñi nga xam ne ñooy gëstu xaaj boobu ñoom lañu tudde al fuqahaa. Xaajub ñaareel bi mu laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Seydina Jibril mooy al iman. Iman nag mooy lu aj ci wàllu ngëm, mooy nan la ñuy gëmee yàlla, nan la ñuy gëmee yonente yi, nan la ñuy gëmee téere yi, nan la ñuy gëmee yonente ya, nan la ñuy gëmee bis penc, ab dogal ak yi ci aju. Xaaj boobu it am na borom xam-xam yu ko féetewoo di ko gëstu, ñooñee la ñu tuddee ulama ut tawxid. Mu am nag ñetteelu xaaj bu mu ko laaj ci biir xadis ba, te mooy ixsaan. Ixsaan nag la ko yonente bi tontu mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ci lañ balaloo ne kon mooy wàlluk ruux ak xol ci biir diine ji, nga xam ne moom xaal yi nga xam ne moom la nit ki jaar, xaali xolam ak buy jaamu yàlla, cafka yi muy yëg, xeeti cafka yi muy yëg te mu wuute lool, ak xeeti maqaamaat yi, ak xeeti xam-xam yi nga xam ne moo aju ci diggante nit ki ak jaam bi, man wetuk biir gi, loolu yi moom la ixsaan di jàngale. Kon diine ji ñetti xaaj la ci ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam séddalee ak ni mu ko jàngalee ci biir xadis bi nii. Mooy kon am na wàll goo xam ne wàllu ngëm la, mooy mboolem li ñuy gëm ci wàllu xel, nga xam ne muy tàmbalee ci amuk suñu borom tabaraka wa taala ak la ca aju ak la koy firndeel, ba ci yi war ci sunu borom ak yi nga xam daa jomb ci moom ak meloom yu sell ya, yooyu yëpp am na xaaj bu koy jàngale. Moom borom xam-xam yi tawxiid yi moom lañuy jàngale. Am na beneen xaaj nag boo xam ne yi ngay jëf ci say cër, mooy julli yeeg woor yeeg asakaak aj màkkaak jëflante bi diggante doomu aadama yi, te mooy lu mel ne jaay ak jënd ak natt asaka ak miraas ak xeet yooyu yëpp, li koy jàngale mooy fiq. Ñetteelu xaaj bi nag mun la ñàkk ci diine, Xaaj bu am solo la, ndax mooy jëwharu diine, mooy ruuxuk diine ji fi ne. Ñetteelu xaaj boobu mooy at tasawuf, maanaam borom xam-xam yi jàngale ihsaan ñoom lañu tuddee at tasawuf, borom xam-xam yi jàngale xam-xamu tazkiya ñoom lañu tuddee ulama at tasawuf wala as-suufiya. Loolee Sëñ Tuubaa junjoon na ko ca Masaalikul Jinaan, ca ba mu waxee ne al ilmu inda al ulamaa yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu al muslixu lil amali wal batinu al muslixu lil axwaali, fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wa'i, summa taqdimu lfata alfiqha ala tasawufin wujubuhu qad injala, fa man ila ixlaali lawalin tama halaka fi dunya bi xukmi alulama, wa man yakun bithaani daa ixlaali yahlik gadan bi xukmi dil jalaali, fa waajibun ala alibaadi turran jamcuhuma likay yanaalu al ajra. Wax ne boroom xam-xam yi ñëpp daje nañ ci ne xam-xam ñaari xeeti xam-xam moo am: xam-xam buy jàngale mbiri zahir yi ak xam-xam buy jàngale mbiri biir yi. Xam-xam bi jàngale mbiri zahir boobee la ñuy tudde fiq, xam-xam bi jàngale mbiri biir yi nag moom la ñuy tuddee tasawuf. Sëñ bi teg ci ne faw nit ki nag daa war a jiital xam-xamu tasawuf, xam-xamu fiq mooy nan, mooy sariya rek, nan la ñuy jaamu Yàlla, doog a nag sóobu nag ci benn xam-xam ba muy xam-xamu tasawuf. Ñaar yëpp nag benn mun ci ñàkk. Nee na bu njëkk bi muy xam-xamu sariya, boo ko woyofalee fii ci àdduna ngay alkoo, ndax borom xam-xam bi dañ lay atte teg lay daan, mën nañ laa àgg sax ci faat la. Xam-xamu ñaareel bii nag di tasawuf moom boo ko woyofalee moom ëllëg ngay alkoo, ndax day lijjanti sikk yu nekk ci sa biir yoo xam ni maanaam boo tagguwul ak moom ëllëg yowmal xiyaam mën ngaa dem yóbbu fa jëf yu bari, jàpp ne lépp jag na te fekk dara jagu ca, ndax moom mooy lijjanti sikki biir yi ak yi yàq jëf ak xeeti melo yi nga xam ne day alag nit, lu mel ne rëy ak ngistal ak yi ni demee. Kon borom xam-xam yi moom yàgg nañoo def ak teqatle ci xeeti xam-xam yi, xam-xam yu fés ñu tuddee ko al ilmu zahir, ak xam-xam yoo xam ni dañ ko tuddee al ilmul batin, ñenn ñi di ko tuddee al diyaana, ilmu diyaana wal qadaa, ñenn ñi di ko tuddee al xaqiqatu wa sharia. Waaye tur yooyu yëpp ñaari yi rek lay junj, mooy ni ko sëñ bi waxee. Ci misaal, nit ki bu doon julli, sëgg beeg siggi beeg njàng meeg yooyu yëpp xam nga lu fes la, loolu mooy wetuk sharia ji. Xaqiqa bi mooy ca biir xelam ak i xalaatam ak xolam, ndax day ngistal wala ngistalut, wala mi ngi naw jëfam, wala moom ni mu gëmee Yàlla baaxul, daa jàpp ne Yàlla ñaar la wala ñett. Loolee mën na ko jàpp ca biiram te fekk li muy def ci kaw lépp a baax. Moo tax kon biir googee nag daa am xam-xam bu koy jàngale, loolu mooy xam-xamu tasawuf. Mi nga kon gàttal gi mooy tasawuf moom sariya, xam-xami sariya yi mooy liy jàngale naka ngay laabe, naka ngay jullee, naka ngay natte asaka, nan ngay defee xaj, nan ngay defee jihaad, ak xeeti xadd yi mooy daan yi nga xam ne moom lañ teg ñi nga xam ne dañuy jàdd yoon, ak lu mel ne sëy, ak lu mel ne la ci aju ci wàllu passé ak jaay ak xeeti miraas ak fayantoog yi ni aje yi ñu dem, yooyu yëpp ci xam-xamu sharia lay tàbbi. Xam-xamu xaqiqa nag wala ilmul batin, al ilmul batin mooy xam-xam yi nga xam ne mooy jàngale jëfi xol yi ak maqaamaat yi ak axwaal yi. Axwaal yi mooy xaal, yëg-yëg yi nga xam ne moom la nit ki jaar, bu demee ba sax ci moom, loolu lañ ko boobu lañ koy tuddee maqaam. Loolu nag lu mel ne dëggu masalan, ak ngëm, ak wóolu, ak sellal, ak xam Yàlla, ak wakiirlu, ak bëgg Yàlla, ak gërëm ko, ak tudd Yàlla, ak sant ko, ak ragal Yàlla, ak bàyyi xel Yàlla, ak waaru, ak xalaat ci kawteefam yi, ak ragal ko, ak yaakaar ko, ak muñ, ak doylu, ak bàyyee sa lépp suñu borom, ak jege suñu borom masalan. Yooyu yëpp ay yi ma wax ni lu ci ne fi ne ay xam-xam yu bari daa nekk ci biiram. Baat yi ay baat la, waaye borom xam-xam yi bind nañ ci lu bari, wax ci lu baree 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 bari. Maanaam kersa gi nga xam ne moo war a dox sa diggante ak sa borom rek, am na ñoo xam dañuy rus Yàlla te loolu du ñëpp ko mën a am. Naka ngay def nag ba am ko? Waaw, nekk noonu xeeti jikko yu ban yi ne ci sa biir, lu mel ne naw jëf ak woru ak ngistal Ak yëg sa bopp, ak nay, ak mer, ak maanaam bëgg maanaam topp bànneex ak maanaam mooy Yàlla. Yëpp itam ay melo la yoo xam ne mën naa nekk ci sa xol te mën naa dem ba woyof masalan, nga xam ne dootoo yëgati, maanaam doo rëy daal, doo yëg ne yaa gën kenn, nga xam ne yow sa sikki bopp rek da lay gën a doy, moom ngay gis ci lépp itam. Lu xew da nga yaakaar ne yow rek yaa ko sabab ngir sa doxin wu jagadi. Kon loolu mooy gàttalu ko xam-xamee. Ibnu Xaldun nag, borom taarix bi, di borom xam-xam bu mag bu ñu ràññee ci biir islam, ci muqaddimaam bi wax na ne tasawuf mooy la yonente ba sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak saxaaba ya ak ña ca topp seen ginnaaw, maanaam ñi nga xam ne ñooy taabi'oon yi, ñu topp saxaaba ya, ñoo ñëpp ci tasawuf lañ nekkoon. Mooy diine joo xam dafa complète rek. Tasawuf mooy diine ju complète, mooy gëm nga ci, maanaam nekk nga muslim, nekk mu'min, nekk muhsin. Nit ki mën naa nekk muslim rek, moo nekk jullit nii rek, te du nekk mu'min fi ne. Ndax gis nañ ci alquran ay saxaaba yoo xam ne ñenn ci ñi àndoon ak yonente bi wax ne qalat al arabu amanna qul lam tuminu walakin qulu aslamna. Maanaam dañuy wax ne ñun gëm nañ, suñu borom ne leen gëmagu leen, ne leen aslam naa rek mooy jébbalu nañ di ay jullit rek. Te loolu day am na ñoo xam ne ñu juddu seeni waajur di ay jullit rek ñu nekk jullit, waaye ngëm dëgg dëgg tabbiwul seen xol, amuk suñu borom gi tabaraka wa taala dëgguwul ci ñoom bu wér a wér. Kon ñooñu nekkuguñ mu'min. Bis boo demee nag ba gëm ne Yàlla moom, nga xam ne sikkatoo ak amam moom, waaw, loolu ba nekk nga mu'min. Ginnaaw ba muhsin moo ci topp. Muhsin mooy nga jaamu Yàlla ba njëlbeen gi mooy nga di ko bàyyi xel waxtu ne, nga xam ne Yàlla mi ngi lay gis, di gis sa lépp, nga di ko bàyyi xel. Loolu mooy maqaama mi nga xam ne moo féete suuf. Ma ca gën a kawe nag mooy ka annaka taraahu, nga dem ba mel ne yaa ngi janloog moom nag. Loolee kon mooy muhsin. Loolu kon ab dox la boo xam ne moo gën a kawe. Dox bu complété boobu ak lépp lislaam nga jàppandoo ko noonu te bañ cee bàyyi benn xaaj. Loolu Ibnu Xaldun dafa wax ne ci la saxaaba ya nekkoon, jële woon ko ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ko doxinam, taabi'oon yi topp leen ca. Ginnaaw bi itam biñ demee ba ginnaaw yonente bi, adduna ñëw, ci la amuk teqale gu am. Ñi nga xam ne ñoo desoon nag, maanaam xam nga ku ne xam na ne ginnaaw yonente bi bari na lu xew, adduna mujj na tabbi, xéewal yi ñëw, ñu bari nag fàbbiku topp adduna ak wutum adduna. Ña desoon nag ca la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon te bàyyi woon ko saxaaba ya ak taabi'oon ya, ñooñee lañ doon tuddee as-suufiya. Loolu la Ibnu Xaldun wax. Da ko gàttal ci gàttal gu leer sax, dafa wax ne asluha al ukufu ala al ibada wal inqitaau ila Allahi taala wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha wa zuhdu fi ma yuqbilu alayhi aljumhuru min laddatin wa maalin wa jaa wal infiraadu an alxalqi fi lxalwati lil ibada wa kaana dalika aaman fi alsaxaabati wassalaf. Falamma fasha aliqbaalu ala addunya fi alqarni althani wa ma ba'dahu wa janaxa annaasu ila muxaalatati addunya ixtassa almuqbiluuna ala alibadati bismi suufiyati walmutasawifa. Nee na cosaanul tasawuf mooy sax ci jaamu Yàlla rek ak dogu ci dox wuti Yàlla. Xam nga suñu borom moonu woo, moo ne fa firru ilallah. Ñi nga xam ne ñoo am yitte nag dox wuti ko, ñooñee ñooy suufi yi nga xam ne ñoom dañoo dëddu xoy-xoy adduna yi. Danañ jëflanteeg adduna de, waaye nag adduna du tàbbi mukk seen xol. Alal itam duñ ko dugal ci seen xol. Seen xol moom Yàlla rek moo koy dëkkee. Nga xam ne li nit ñi wuti muy bànneexi adduna yi ak xoy-xoy adduna yi ak daraje adduna yi, ñoom loolee du leen yitteel. Ñoom adduna dañuy jëflanteeg moom rek. Maanaam boo demee di bay masalan ci sab tool, gopp bi nga yor ak jumtukaay yi ngay jëfandikoo ngir mën a bay, loolu xam nga doo ci aj sa xol. Xam nga yéen ñooñu yi liggéey fi ne, big yi ngeen di bindee masalan ci bureau yi ak yéen demee, du ngeen jël big bi rek def ko muy seen lépp nga xam ne da ngay aj sa xol. Déedéet, big bi da nga koy jumtukaay la boo xam ne da nga koy jëfandikoo rek ngir mën a def liggéey boo xam ne da am loo ci sàkku. Donc adduna noonu la, adduna itam jumtukaay la boo xam ne dañ koy liggéey rek ngir dëkk nu fi, dañ fee ñëw am luñ fi war a def ci diir bu gàtt. Bu loolu jeexee nu dellu fañ jóge woon insha allahu taala. Loolu nag kon mooy adduna, mooy kon gàttal gi tasawuf ni ko Ibnu Xaldun waxe.
Ak di beru di jaamu Yàlla. Nee na loolu saxaaba yëpp ci lañ nekkoon ak nit ñu baax ñëpp. Waaye bi àdduna demee ba bi nee ba xéewal yi tàbbi ci xarnu ñaareel bi, nit ñu baree bari wuti àdduna, jaxasoo bi bari, maanaam nit ñi xam wutatuñ Yàlla, Yàlla ñorutu leen. Ña desoon nag ca la fa yonente bi bàyyi woon ci jaamu Yàlla kese goo xam ne dara du ko rax, ñeneen ñooñu lañ tudde as-suufiya. Mi ngoog. Kon gàttal gi mooy loolu. Tasawuf mooy ñi nga xam ne seen gëm nañ Yàlla, di ay jullit, di jëfe mboolem li Yàlla digle, waaye seen yitte itam di dox wuti Yàlla. Dinaa koy misaal léeg-léeg ci misaal moo xam ni masalan damay wax ne tubaab yi ñoom li ñu wutaleeg ñoom mooy ñoom dañuy wër Yàlla te gisaguñ ko. Ñoom dañuy wër Yàlla ci biir monde matériel bii nii, te duñ ko ci fekk mukk. Ndax mi ngi mel ne ki nga xam ne dafa defar ab tableau bu rafet, dessin ay mbiram, ay kër ak ay nit ak ay jaaruwaay. Tableau bi rafet ci yow, nga ñëw ne kat bal moom tableau bi xam naa am na ku ko sàkk, waaye nag ki ko sàkk moom dama koy wër ci biir tableau bi, xam doo ko gis mukk. Jàkka yu rafet yi ñuy defar, nga xam dañ koy defal maquette boo xam ne gis oto yu daw ak nit, ay garab ak ay tabax, nga ñëw ne maquette bi kat xam naa ne am na ku ko sàkk, waaye nag dama koy wër fii gisuma ko ci biir maquette bi, mu wër ma ne kii moo nekk ne te moo sàkk maquette bi. Xam nga loolu moo yow doo gis mukk moom, moo tax yow da ngay sonn waaye doo gis. Man tubaab yi noonu lañ xaw a mel seen mbir. Am na ñoo xam nag moom xam nañ ne moom maquette bii nii ak tableau bu rafet bi am na ku ko sàkk, waaye doo ko fekk mukk nag ci biir tableau bi. Mooy ñi nga xam ne xam nañ ne Yàlla am na. Ñooñu it am na ñoo xam ni xam nañ ca lu leer ci mbirum suñu borom, ndax dégg nañ ca lu wér jaare ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak yonente yi, waaye nag doxuñu benn jéego ngir wuti ko ak ngir seeti ko. Am ñu ne nag noonu dañuy bañ a yem ci loolu lépp, mooy boroom tableau bu rafet bi daal ak may gim nu may nu xool taaru tableau bi daal ak liggéey bu yéeme bi ak mi sàkk lii mu sàkk nii, te muy loo xam ne xéewal la goo xam ne dana ko defal ngir may nu mën koo seetantal ak xéewal yi nu amee ci moom yëpp. Duñ yem ne daal ci xam ko rek, faaw dañuy dox wuti ko. Biñ ne dañuy dox wuti ko nag, am ñoo xam ne moom dañ leen noonu xam nañ fam ne, kaay leen nu dem. Ñooñu mooy sëriñ si baax si nga xam ne seen kilifa nag nga xam ne moom moo jiitu, mooy njiitu yoon wi, moom dem beeg dikk bi yëpp ci loxoom la ne. Kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, nga xam ne moo doon wane yoon wa nga xam ne moo gën a gàtt ci sa digganteeg sa borom ratax. Loolu nag misaal la rek laa jublu. Kon tasawuf noonu la, lu teel a feeñ la. Mënoon naa ci indi lu bare bari, xëy na waxtaan nañ ko ba tey, bëgguma ci gën a guddal. Am na nag ay cosaan, ay cosaan yoo xam ni ci la lalu, maanaam ay ponk am na ko moom tasawuf. Sëñ Tuubaa wax nañu ko ci bërëb yu bare bari, bokk na ca li mu wax ne falit tasawufi usulun tu'rafu tisaata ashiyaa lada man yaarifu. Maanaam tasawuf dafa am ay cosaan, ay principe, ay ponk yoo xam ni ca la lalu, ca la tege. La ci jëkk nee na mooy taqoog téereb Yàlla bi. Ñaareel bi mooy boole ci taqoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteelu ponk bi mooy bàyyi topp bànneex ak topp bidaa. Bokk na ca ponk yi itam mooy du wormaal sëriñ su ragal Yàlla yi, sëriñ si nga xam ne su ñu baax lañ, ay nit Yàlla te ragal Yàlla, ñu leen di wormaal te Yàlla rek a tax. Nee na ponk bi ci topp mooy di gis ngànt, ngisal ñëpp ak ngànt. Mooy nit ku ne lu mu mën a def rek nga firee ko prix mu rafet. Ru'yatu a'daarin li kulli xalqi. Nee na idaamatul wirdi moo ci topp, ak saxal wirdi, mooy tudd Yàlla goo xam day sax. Nee na loolu lépp ci ponk tasawuf la. Nee na bokk na ci lim nañ itam, am nañu ci lim di ci boole itam bàyyi ruxas yi, mooy bàyyi rek di topp li yomb ci diine. Xam nga diine kum neex mën ngay def rek, maanaam mbir mu ne nga seet la ci gën a yomb rek, ndax mazahib yi muy xeeti ngir yi, mbir mu ne dañ ciy jàngale, mën ngaa seet nag ngir mu gën a yomb ay mbir rek nga topp ko. Nee na loolu nag du tasawuf. Tasawuf moom da ngay seet la gën a juyoog sa bànneex nga di ko topp li ci ëpp. Bàyyi taawil itam, nee na loolu moom la Cheikh Zarruq wax, Ahmad Zarruq, nee na loolu wax ne mooy tasawuf. Am na feneen fu mu ko waxee itam wax ne juróom-ñaar lañ.
Al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi, aklul xalaali wa ijtinaabul maasiya, xaamisuha kaful ada fal takfiya, saadisuha al adaau lil xuquqi wa tawbatun min jumlati al xuquqi. Nassa bida sayiduna Sha'raani al aarifu al muxaqiqu rabbaani. Dafa wax ne imaamu Sha'raani moom dafa wax ne juróom-ñaar la, te mooy ngoy ci téereb Yàlla bi ak di roy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak di lekk lu lew, moytu mooy Yàlla te bañ a lor kenn, maanaam fekk sa lor, bu lor kenn ci say wax mbaa ci sa jëf. Xaq yi nga xam ne moom nga ameel ñi la wër itam, mooy sa diggante sa borom, am na xaq joo ameel sa borom, am na xaq joo ameel say waajur masalan, am na xaq joo ameel mboolem mbindeef yëpp rek. Kenn ku ne xaq ja dox sa diggante ak moom nga joxe ko ba mu mat sëkk, tey tuub nag ci mboolem li nga xam ne moom nga def ci ay xeeti mooy Yàlla ak sikk ak xaq yi nga ameel nit ñi itam nga leen koy jéggulu. Ñeneen loolu imam Sha'rani nee na yooyu mooy usul yi tasawuf, cosaani tasawuf. Tasawuf nag sëñ bi daana wax ne am nay ponk itam, ponk yi nag nga xam ne moom ca la ay keno la yoo xam ne ñoo ko téye. Loolu it wax na ne arkaanuhu naarifu minha sabaa sumtan wa juuan wa ijtinaabal bidaa wa tawbatan wa shahran wa uzla summa istiqaamatan fa nicmat xasla. Wa zaada cheikhuna al yadaali thaminan taqwal ilahi zahiran wa batina. Nee na ponk yi nga xam ne muy keno yi nga xam ne ñoo ko téye, bu doonub néeg wala jumaa ji boo demee da ngay gis ay keno yoo xam ne ñoo koy téye, ay poto yoo xam ne ñoo koy téye. Keno yooyu nag nee na mooy noppi, saxoo noppi ci lépp lu amul njariñ. Wax moom bu noppee am njariñ rek nga noppi ca. Ak ñi mépp xiif. Soxna Aysa da wax ne bidaa bi jëkk ginnaaw yonente bi mooy lekk ba suur. Ñoom xamuñu woon lekk yu bari yi ñuy def nii, nga xam ne da ngay añ, reer, ndekki ak palaa yu bari yooyu, Rasulullah ak saxaaba yi xamuñu ko woon wax dëgg Yàlla. Loolu nag mooy bidaa bi ñëkk a feeñ ci diine fi ne. Loolu la soxna Aysa radiyallahu anha daan wax. Sëñ bi teg ci ne bokk na ci ponk yi itam moytu bidaa, mooy lépp loo xam dafa yees te amul cosaan ci diine, juyoog diine itam. Bidaa am na ñu koy firee prix moo xam ni njuumte da ca am, mooy jàpp ne lépp lu ñëw rek ginnaaw yonente bi wala lu yonente bi defutoon loolu du bidaa. Bidaa mooy lépp loo xam ne amul cosaan ci diine, mooy lu yonente bi wax ne loo xam ni maa laysa minhu, man ahdatha fi amrina hada maa laysa minhu, maa huwa minhu nag du lu ñu aaye. Kon bidaa daal ci gàttal ci anam gi nga xam ne moom la ko borom xam-xam yi leerale, loolu moytu ko dafa bokk ci ponki tasawuf. Bokk na ci itam fonk tuub ak fonk maanaam bañ di nelaw guddi yëpp, di dundal guddi yi, ak léeg-léeg nga beru ak sa bopp, seetantal sa bopp ak sa xisaab sa bopp ak xalaat sa ëllëg ak istiqaama, mooy ne cocc nag ci yoonu suñu borom te bañ ko wàcc mukk. Loole nee na yooyu mooy ponk tasawuf. Nee na Cheikhul Yadali nag, Mouhamad Yadali, Cheikh Mouhamad Yadali yokk na ca ab juróom-ñetteel ci maanaam ponk yi juróom-ñaar la, waaye Cheikh Mouhamad Yadali wax na ne juróom-ñett la. Moom ba mu ci yokk nag mooy ragal Yàlla ci lu nëbb ak ci lu fees. Waxtu ne ngay ragal Yàlla, boo wéetee ragal Yàlla, boo wétalikoo itam ragal Yàlla, di bàyyi xel Yàlla ci lépp. Kon loolu mooy gàttaluk tasawuf. Ki koy def nag, ki nga xam ne moo sóobu yoon tasawuf nag, ni ki nga xam ne xam-xam yëpp rek fi ne alquran mayuñu la rek nga ñëw xëy suba yor sa téere di jàng. Loolu boo ko defee ay yàq ci ngay dëkk. Dafa am nuñ koy jàngee loo xam ne borom xam-xam yi ko xereñe ñoo la koy jàngal. Métier yii ci àdduna rek fi ne kenn du xëy rek dem masalan sol yéreem ci hôpital ba ne day opéré. Loolu ku ko def dana yàq lu bare bari wala mu rey nit ñu bare bari. Kon mbir mu ne dafa am ñu koy jàngale, ña koy jàngale nag ñoo la koy jàngal, yow nga doog ca sañ a doon dara moom. Kon loolu moo indi nuy ànd ak sëriñ boo xam ne moom xëy na jaaroon na ci yoon wi ba yu bare bari mu ràññatle ko, xam ko, xam itam yi nga xam ne mooy tënk bakkan ak xeeti jikko yu bon yi nga xam ne mooy boof ci xol ak naka lañ cay fexe ba saafara ko. Yooyu ña ko xam ci ñoom la ñuy jaare ñu xamal nu ko. Loolu nag mooy indi tazkiya. Tazkiya yonente yi moo doon seen métier. Maanaam sunu borom tabaraka wa taala moom la wax ci alquran ne huwa alladi baata fi lummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim Wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma. Maanaam Yàlla moo yebal yonente bi ngir mu ñuy tëskiye, mooy muy sellal suñ biir, sellal suñ xol, di yar suñu xol ba di ci génne mboolem jikko yu bon yi, di ci dugal mboolem jikko yu baax yi. Te jikko yu baax yooyu bu agsee rek, te jikko, maanaam jikko yu bon yooyu bu génnee, te junjoon naa ci yu bare bare ci njëlbeen gi, jikko yu baax yooyu dëkkee xol ba day tax leeruk suñu borom nag mën a tàbbi ci xol bi. Taskiye boobu da ko wax ba noppi doog caa teg wa yuallimuhumul kitaaba, di leen di jàngal nag alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yenn firi ni borom xam-xam alkitaabul xikma. Kon taalimul kitaab ak taskiye ñaar yooyu bokkuñu, ñaari mbir la ñu bokkut. Maanaam yonente bi dalaa taskiya mooy di yar nit ñi, yar seen xol, génne ci ñoom sikki bakkan yi, waaye dalaa jàngale diine itam. Ñaar yooyu benn bokku ci sa morom. Sëriñ bi nga xam ne jàngale kese lay def, moom dalay jox xam-xam, xam-xam boobee mën nga koo jëfe, bu la neex doo ko jëfe. Waaye ki nga xam ne nag day jàngale, maanaam muzakki bi, murshid bi, wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida la suñu borom waxoon. Ki Yàlla nëmmul ci moom ak gindeeku du ko booleeg waliyun murshid, mooy sëriñ bu koy jubbanti, di ko tëskiya. Mi nga kooki nag moom boo àndeek moom daanaka doo nekk di moom roy la laaj ak maanaam jëfe ndigal bàyyi tere rek. Nga xam ne boo àndeek moom, maanaam ki lay jàngal moom dalay wax dëddu ni mel, naka ngay def ba dëddu, nii la mel ak nangam ak nangam. Waaye boo àndee ki nga xam ne mooy sëriñ bi tërbiya moom, suufi bi moom day fexe ba nga dëddu yow. Maanaam xam nga xam ne xiif am na, bokkut ak yow nga xiif ci boppam. Ni ma koy misaale ci misaal mu leer ci jamonoy feebar bi am ni, xam ne corona am na ak nga yow nga corona, xam nga ñaar yu bokkuñu. Mi nga ñoom nag buñ ñëwee xam-xam, buñ la joxee xam-xam kese, ki nga xam da lay jox xam-xam bi kese, wax na nii la mel, nii lay feeñee, nangam ak nangam, kooku mooy sëriñub jàngale. Sëriñub suufi bi ak tas ak ki nga xam ne tërbiya nag moom day fexe ba nga xam mbir moomee nga dund ko yow. Mi ngoog loolu nag mënoon nañ ci wax lu bare bari, moom it ak géej la goo xam ni du jeex. Ñoom borom xam-xam yi tasawuf yi liñ ne dañ cee xam, dañ ci am ay xibra, maanaam boo duggee seen biir ci nga koy xam. Fi ne yow dañ lay xamal xeeti bakkan yi, yow ci fan nga toll. An nafsul ammaaratu bisu, suñ borom moo ko tudd ci alxuraan, inna nafsa la ammaaratum bisu, mooy bakkan day am fu mu toll foo xam ne lu bon rek la lay digal. Ci misaal moom da lay ay bànneexam rek la xam moom bakkan bi, day nay, day bëgg àdduna, day bari ay mébét, day rëy, day iñaan, day mën a mer, day saggan, tudd Yàlla du ko neex, lu baax daanaka du ko ñor. Loolu la ñuy tudde an nafsul amaara, mooy daanaka bakkan bi jiitu moom, nga xam ne moom bakkanu bi yéefar bi daanaka moom rek moom loolu sax yéefar loolu lépp melo yëpp mi ngi ci moom, waaye yéefar moom daa gën a kii, ndax dara ci leerug Yàlla daa nekkul ci biiram, moom daa gëmul Yàlla aslan, moom xamul.